Ci vidéo bi dañuy jàng nan ngay def ba mën a jël say décision bàyyi waaj, ak nan ngay def ba am dogu ak yitte ju mat, ak nan ngay jariñoo ci xelu ñeneen ñi ak seen expérience pour atteindre say objectif, ak nan ngay def ba soppi sa énergie sexuelle bi nga xam ni bokk na ci énergie yi ëpp doole ci doomu aadama, jubale ko ci lu lay jariñ. Ñoo ngi ci suñu cinquième vidéo ci livre bi ñuy wax Réfléchissez et devenez riche bu Napoleon Hill. Bu fekkee seetaan goo épisode yi jàll, dinañ la defal lien playlist bi ci description vidéo bii. Balaa ñu ciy ñëw, ñu lay fàttali nga abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi. Gars yi, dal leen ak jàmm ci chaîne bi. Ñu ñaan suñu nuyoo fekk leen ci jàmm. Principe bi ñu toll tey mooy nan ngay def ba mën a jël décision bàyyi procrastination. Napoléon day wax ni consulter gi mu consulter 25 000 personnes yoo xam ne jàmmaarloo nañu ak échec. Loolu tax na mu xam ni ñàkk mën a jël décision bokk na ci mbir yi gën a mën a waral échec. Procrastination, ñu koy wax waaj, mooy noon bi gën a mag bi nga xam ni ñépp a ko war a not. Nee na bi ma analyser ay centaines de personnes ci borom alal yi nga xam ne ku nekk ci ñoom passé na 1 million dollar, gis naa ni ñoom ñëpp am na benn habitude buñ bokkule, muy gaaw a jël décision ak di ko yéex a changé bu fekkee dinañ ko changé. Nit ñi nga xam ne dañoo échec nag dañuy yéex a jël décision bu dee dinañ ko jël, te di ko gaaw a changé. Yemuñu ci, waaye dañ koy changé lu bari. En général, nit ñiy réussir da ngay dégg ñu leen di wax ni dañoo dëgër bopp. Fekk na qualité bii rek moo nekk ci ñoom, muy gaaw a jël décision, yéex koo changé. Booy xool ñi pauvre wala ñu échec, da ngay gis ni dañuy jeexital bu baax ci xalaatu nit ñi. Au lieu ñuy xalaatal seen bopp, dañuy basé wu ci nit ñi. Ñooñu mooy ñi nga xam ni bu ñu bëggee def dara, dajee kenn sax mu wax leen lu bokkul ak liñ jàppoon, ñu bàyyi leen jàppoon. Duñu sax lijjanti ndax kooku am na expérience bem déet. Xalaat mooy marchandise bi gën a lamb ci marché bi. Nit koo gis tey am na xalaat yu mu la bëgg a jox boo paree pour jël ko. Bu fekkee da ngay bàyyi xel gis-gisu nit ñi booy jël décision nag, doo réussir ci dara. Waxuma laak nag lu jëm ci dajale alal. Bu fekkee gis-gisu nit ñi ngay bàyyi xel, doo mës a def sa bëgg-bëgg bopp. Nee na booy appliquer principe yi ñu wax fii nag pour jël sa décision bopp, appliquer ko te bul déglu xalaatu kenn lu dul dangaa xam yéeneem ak expérience am ci li nga jëm. Ba ci xarit yi la gën a jige ak say mbokk, ñooñu li ci ëpp dañ lay baare donte duñ ko ci jublu. Misaal tey, sa yaay ji la jur bëggul di la gis ci ay coono yu metti, te ci àdduna pour réussir faaw nga daj ay coono yu metti. Pourtant bëgg na nga tekki, waaye yërmandeem ci yow mooy waral loolu. Léeg-léeg tamit ñi la gën a jige wax la baat yoo xam ne dalay blessé, yàqal la lu bari, te xëy na ñoom foo rek lañ ci jublu woon. Ay junniy junniy nit a ngi dund ak benn sentiment de faiblesse parce que benn waay bu am yéene ju baax te xamul moo màbbu seen confiance ci ay xalaatam wala ci lu mu jàppe fo. Am nga sa xelu bopp, utiliser ko nga jël sa décision bopp. Bu fekkee nag dangaa soxla xam ay mbir balaa ngay jël décision, fexeel ba xam mbir yooyu te kenn du xam li nga bëgg. Ubbil sa bët ak sa nopp, tëj sa gémmiñ. Nit ñiy wax lu bari duñu def dara. Loolooy li ñuy wax ni xaj buy mbaw du màtte, barigo bu fees du yëngu. Bu fekkee li ngay wax a ëpp li ngay déglu nag, non seulement xam-xam bu am solo du la yomb, waaye da ngay génne say plan ak say objectif ci nit ñoo xam ne dinañ kontaan lool ci yàqal la, moo xam dañu laa soxore wala pour yeneen raison. Bàyyil xel ni saa boo ubbee sa gémmiñ ci kanamu ku la ëpp xam-xam, yaa ngi wane sa gàtt xam-xam wala sa ñàkk xam-xam. Sagesse dëgg mi ngi làqatu ci ginnaaw wàcce sa bopp ak noppi. Defal décision bi ngay njëkk a jël mu doon tëj sa gémmiñ, ubbi sa bët ak sa nopp. Bàyyil xel bu baax a baax ci loolu. Nit ñi nañu gis li nga bëgg a def ci say jëf, paa ci sa làmmiñ. Dañuy wax ni Yàlla du musa fay wax bàyyi jëf. Jël décision bu rëy nag day laaj njàmbaar gu mat sëkk, ndax décision bu rëy mën na indi sax dee. Napoléon nee na Lincoln, décision bi mu jëloon pour libérer jaam yi nekk biir Amérique, xamoon na ni décision boobu dina tax ñu bari ñu àndoon ak moom bàyyi ko, dina taxit ay junniy junniy nit dee. D'ailleurs, décision boobu moo ko rey. Socrate dafa jël décision naan kaasu posen au lieu muy bàyyi li mu gëm wala li mu doon woote. Décision bu rëy la jël, waaye décision boobu may na sax ay nit ñu juddoogul ci jamono boobu ñu am droit wax seen xalaat ak seen ngëm-ngëm. Ñiy jël décision bu gaaw nag te xam li ñu bëgg, en général dañ ciy jot. Njiit yi ci bépp domaine da ngay gis ni dañuy jël décision bu gaaw ak détermination bu mat sëkk. Looloo tax ñu nekk njiit. Àdduna bi day jox opportunité ñi nga xam ne wane nañ ci seeni jëf ni xam nañ li ñuy def. Hésité nag en général day commencer ci bu nit ki nekkee xale, waaye da koy topp ba mu doon magum jëmm. Mooy tax mu dem ba doon magum jëmm du am benn objectif bu leer. Bokk na ci échec gu système éducatif bi kani du jàngale nan ngay jëlee décision ak détermination. Looloo tax boo jàngee ba pare, liggéey boo gis jël ko. 98% ci fonctionnaires yi bëgguñu liggéey bi ñuy liggéey, parce que jëluñu woon décision bu leer ci tànn liggéey bi ñu bëgg a liggéey. Juróom-ñetteelu étape bi mooy persévérance. Ñu mën koo tuddee yitte wala dogu. Boobu mooy huitième étape pour nekk riche. Yitte facteur principal la pour changer bëgg-bëgg def ko xaalis. Base yitte nag mooy volonté. Volonté ak bëgg-bëgg ñaari seex la yoo xam ni bu ñu àndee dara mënu leen dékku. Nit ñiy dajale alal ju bari nag, ñaar yooyu la ñuy utiliser pour atteindre seen objectif. Ñooñu en général nit ñi duñu leen comprendre. Dañuy jàpp ni dañoo soxor wala dañoo wow xol. Fekk na li nekk ci ñoom mooy dañuy dogu ngir réaliser seeni rêve ak prix bu mu mën a jar. Ñu bari ci nit ñi nag, bu ñu jànkonteeg benn jafe-jafe wala benn échec.
Dañuy sànni seeni rêve ak seen objectif, bàyyi ko complètement. Ñu néew ñooy continuer malgré loolu pour réaliser seeni rêve. Ñooñu mooy ñi ngay dégg ñu leen di tudd ci domaine boo mën a dem. Ñàkk am dogu googu nag bokk na ci mbir yi gën a fës ci tax nit ki échec. Napoléon nee na loolu point faible la boo xam ne sama expérience jàngal na ma ni nit ki mën na koo saafara bu defee effort. Effort boobu nag, bi ci gën a efficace mooy bëgg-bëggu nit ki. Comme niñ ko waxee woon, réalisation ci bëgg-bëgg lay commencer. Bu fekkee bëgg-bëgg bu ndaw nga am nag, résultat bu ndaw ngay am. Comme ni nga xamee ni tàkk-tàkk bu ndaw tàngoor wu ndaw lay indi. Bu fekkee dangaa gis ni dangaa manqué dogu ak yitte, mën ngaa saafara point faible boobu ci taal-taal bu gën a rëy ngir am tàkk-tàkk lu gën a bari. Yokk sa bëgg-bëgg pour wut xaalis. Boo amul dogu nag, perte nga balaa ngay commencer. Boo amee dogu nag, am nga mille chance pour gagner. Ñi am habitude boobu dafa mel ni dañ leen di garanteel seen réussir. Ak lu seeni échec di bëri bëri, à la fin dinañ yegg fi ñu jëm. Day mel ni Yàlla day nattu nit ñi pour xool fi seen yitte ak seenu dogu yam. Ñi nga xam ne dañuy continuer ak yitte ju mat sëkk nag dinañ àgg fi ñu jëm. Mënoo àgg ci réussir nag boo dépassé wul natt yooyu. Ñu néew ci nit ñi nag ñoo xam doole ji yitte ak dogu am. Ñooñu mooy ñi gëm ni perte quelque temps la, day passé. Ñooñu seen perte day mujj soppali ko ngañaay. Ñoom xam nañ ni boo amul yitte ak dogu doo réaliser dara lu am solo ci àdduna bi. Ay mbir ngi nii nag yuy wane ni amoo yitte wala dogu gu mat. Jikko yi ñuy waajal lim ñooy sa noon yi nga xam ne ñoo dox sa digganteeg réaliser lu am solo. Déglul point yépp ak concentration, nga natt ko ci sa bopp boo bëggee xam yow la kan ak lan nga mën a def. Lii ay point faible la yoo xam ne nit ki bëgg a dajale alal faaw mu dépassé ko. Bi ci njëkk mooy échec ci définir carrément li nga bëgg. Ñaareel bi mooy négliger wala waaj. Ñaar yooyu nga xam ne bu ko nit ki di def, en général da koy booleeg ay lay yoo xam ni moom sax xam na ni du dëgg. Ñetteel bi mooy ñàkk a jéem a wut xam-xam bu bees. Ñeenteel bi mooy hésiter ak am habitude jàppee nit ñi responsable ci lépp lu mën a xew, au lieu ngay jël sa responsabilité ak courage. Juróomeel bi mooy habitude wut ay lay au lieu nga teg ay plan pour régler say problème. Juróom-benneel bi mooy ñàkk a jéem a avancer. Ku mel noonu moom bu changé wul kenn amul garabam. Juróom-ñaareel bi mooy bañ a faale dara. Loolu mooy pare pour nangu lépp lu mën di ñëw au lieu ngay jàmmaarloog moom changé ko ni nga ko bëggee. Juróom-ñetteel bi mooy sëf ñeneen ñi say njuumte ak nangu condition yu bon, jàpp ni mënoo koo moytu. Juróom-ñeenteel bi mooy ñàkk bëgg-bëgg. Fukkeel bi mooy préparation bu yàgg ak gaaw a bàyyi ko ci première perte wala échec. 11eel bi mooy ñàkk plan bu organisé wu, plan bu ñu bind bu ñu mën a analyser. 12eel bi mooy ñàkk a teg say jëf ci xalaat ak bañ a gaaw a exploiter opportunité bu feeñee. 13eel bi mooy yaakaar bu àndul ak jéem dara. 14eel bi mooy nangu pauvreté au lieu nga jéem a xool nooy def ba am alal. Loolu mooy ñàkk ambition wu nekk dara mbaa am dara wala def dara. 15eel bi mooy bëgg am alal ju gaaw, bëgg am dara sans joxe lu ko jar. Loolu mooy waral carte wala yenn investissement yu dangereux yi. 16eel bi mooy ragal critique. Loolu mooy ragal a teg plan wala appliquer ko ndax bàyyi xel li nit ñi xalaat wala li ñuy wax. Nee na boobu mooy sa noon bi gën a mag. Ñu bari ci nit ñi duñu dund dund gi ñu bëgg ndax ragal ay critique. Am na ñoo xam ne tey ragal critique a tax ñu nekk ci ay problème, te mooy dañuy dugg ci luñ mënul ngir bégloo seen famille wala seeni jegeñaale. Dëgg la, devoir am na, waaye devoir warul tax nga tayle sa avenir ak say rêve. Am na ñoo xam ne duñu nangoo jël benn décision ci seen wàllu liggéey ndax ragal ay critique bu ñu échecgee. Ci situation boobu, ragal gi nit ki ragal critique moo ëpp bëgg-bëgg bi mu am ci réussir. Ñu bari duñu nangoo teg ay objectif wala duñu tànn liggéey bu ñu bëgg ndax dañuy ragal critique gu seeni xarit wala seeni mbokk. Napoléon nee na bi ma Andrew Carnegie proposé ma jël 25 ans ci sama dund concentré ko ci nan la boroom alal yi def ba am alal, li ma njëkk a xalaat mooy lan la nit ñi di wax ci man. Nee na proposition boobu daf ma tracé objectif boo xam ne bokk na ci yi ëpp solo ci sama àdduna, waaye terewul ci sensé la sama xel commencé di teg ay lay, te lay yooyu yépp ci ragal critique la jëmoon. Dama doon wax sama bopp mbir yu mel ni mënoo def loolu. Loolu liggéey bu rëy la te day laaj temps bu bari. Nit ñi lan la ñuy yaakaar ci yow? Yow sax lan ngay dundee temps boobu yépp? Foo musa gis ku teg ay théorie pour réussir? Lan moo tax nga yaakaar ni mën nga koo def? Yow yaay kan ba war a teg objectif bu toll noonu? Yow loo xam sax? Nee na question yooyu ak yu mel noonu ñoo doon daw ci sama xel. Dama dikk ba si yàgg mel ni àdduna yépp dañoo tourné jàkkaarloog man pour reetaan ma, pousser ma ci ma bañ a nangu proposition boobu. Amoon naa possibilité wu màbb sama ambition boobu balaa muy màgg. Waaye bi ma commencé di rencontrer nit ñi, gis naa ni waxtu wi gën pour toppatoo say xalaat mooy buy doog a judd. Bépp minute bu mu dund da koy jox opportunité wu dund lu gën a yàgg. Ragal critique màbb na xalaat yu bari yoo xam ni seeni boroom jotu koo appliqué. Napoléon nee na laajal 100 personnes yi nga njëkk a dajeel lan lañ gën a bëgg ci seen àdduna. Di nga gis ni 98% ci ñoom mënuñu la koo wax. Boo insisté, di nga gis ni ñenn ñi dañu lay wax baat yu mel ni jàmm, xaalis, heureux, waaye duñu la mus a wax signification baat yooyu wala plan bu ñu am pour àgg ci. Xaalis du ñëw ndax ay yaakaar wala ay rêve kese.
Li koy indi mooy plan bu leer naññ. Plan bu leer nag, li koy indi mooy bëgg-bëgg bu leer ak application bu ànd ak dogu ak yitte ju mat sëkk. Léegi ñu ñëw ci nan ngay amee dogu ak yitte jooju. Quatre étapes gi nii yu tax nga am dogu ak yitte. Soxlawul ngay muus wala ngay am njàng mu kawe wala nga ciy def temps bu bari wala effort bu bari. Bi ci njëkk mooy jubluwaay bu leer bu ànd ak bëgg-bëggu réaliser. Ñaareel bi mooy plan bu leer naññ ànd ak effort bu continu. Ñetteel bi mooy ñag sam xel ba benn influence bu négatif du ci dugg, moo xam fu mu mën a jóge, ci xarit yi wala ci mbokk yi mbaa jàmbur ji. Ñeenteel bi mooy ànd ak ay nit ñoo xam ne dinañ la encourager ci appliquer say plan wala say objectif. Nee na point yi nag mënul ñàkk pour réussir ci bépp domaine ci sa àdduna. Nee na mooy point yi tax nga mën a contrôler sa destin ci wàllu koom-koom. Mooy point yi nga xam ni moo lay may liberté ak indépendance ci say xalaat. Mooy point yi indi xaalis, moo xam bu bari wala bu néew. Mooy point yi lay teg ci yoonu pouvoir ak siiw ak considération. Mooy point yi soppi say rêve réalité. Mooy point yi tax nga mën a affronter peur bi nekk ci yow. Xoolal mbooleem ñi commencé à zéro ba réussir. Boo xoolee seen histoire, di nga gis ni ñoom ñépp ñoo bokk jikko yooyu, te mooy am yitte ak dogu, concentration ak objectif bu leer. Jikko yooyu ñooy base bépp réussite. Neuvième étape bi mooy dooley jariñu ci xalaatu ñeneen ñi ngir réaliser say rêve. Boobu mooy neuvième étape pour dajale alal. Nee na doole mënul ñàkk ci képp ku bëgg a dajale alal. Plan yi sax amul njariñ bu àndul ak doole ju mat ju koy soppi jëf. Ci chapitre bii dinañ jàng fan la nit mën a jëlee doole jooju. Bu ñuy wax doole nag, liñ ci jublu mooy xam-xam ak effort bu ñu organiser ba mën a changer bëgg-bëgg nit ki def ko xaalis. Doole jooju nag mënul ñàkk ngir dajale alal, mënul ñàkk ngir garder alal, te kenn mënul am doole jooju te jëriñoo woo xelu ñeneen ñi. Ñooñu nga bëgg a jariñu ci seen xel nag, faaw nga tànn leen bu baax, xam seeni qualité. Ñooñooy ñi lay jox conseil ak di dimbalanteeg yow. Looloo tax ñooñu nga war leen tànn, parce que dañuy jeexital ci yow bu baax. Moo tax booy tànn, tànnal ñoo xam ne bëgg nga seen jikko ñëw ci yow. Nit nag, pour mu réussir lu rëy, mënul ñàkk mu am ay borom xel yu ko wër. Képp koo gis mu réussir dara, amoon na équipe bu nekk ci ginnaawam. Nit ki bu dee moom kese la, mënul réaliser lu am solo. Wolof yi dañuy wax ni lu kenn man ñaar ko ko dàq. Napoléon nee na Henry Ford, bi muy commencé liggéey, dafa amoon ñetti gàllankoor yu taxawoon ci kanamam, muy ñàkk, pauvreté, ñàkk mën a bind ak liir ak ñàkk xam-xam. Nee na ci diire boo xam ne matul 10 ans ci la dépassé gàllankoor yooyu yépp. Ci lu matul 15 ans mu boole boppam ci ñi gën a riche ci Amérique. Te fi mu gën a ràññikoo ci àddunaam mooy bi mu nekkee xaritu Thomas Edison. Loolu day wane nit ñi nga nekkal jeexital bi ñu mën a def ci yow. Looloo tax ngay gis suñ président yi, bu ñu leen falee, ñuy wut ay conseil. Fukkeelu étape bi mooy soppi sa énergie sexuelle jëmale ko ci lu lay jariñ. Loolu mooy da ngay changer concentration bi nga amoon ci sexe, jubale ko beneen boor. Waxoon nan la ni énergie sexuelle moo ëpp doole ci bëgg-bëgg yi nit ñi di am. Énergie boobu bu poussé nit ki, da koy jox doole ak bëgg-bëgg ak njàmbaar gu mat sëkk. Day def ci nit ki mbir yoo xam ne kenn xameewu ko ko woon. Da ngay gis ni nit ñi dañuy risquer seen vie ak seen réputation pour def réalité bëgg-bëgg boobu ñu am ci wàllu sexe. Imagineel ñu amoon même bëgg-bëgg boobu ci réaliser seeni rêve wala atteindre seen objectif. Pour jàmmaarloog doole jooju nag, yóbbu ko ci beneen côté, day laaj bëgg-bëgg bu rëy. Ku xam doole ji énergie boobu am nag, xam ni boo ko nëtul mu yàq sa àdduna. Ñaata nit nga xam ñoo xam ne énergie booboo tax ñu dugg ci lu ñu wërta dugg? Boo tourné énergie boobu ci lu lay jariñ nag, mu defar sa àdduna. Am na ay gëstu yu boroom xam-xam yi defoon ci góor ñi nga xam ne def nañ ay réalisation yu rëy. Gëstu boobu dañ cee wane ñaari mbir. Bi ci njëkk mooy góor ñi ëpp ay réalisation mooy ñi mën a not seen énergie sexuelle jubale ko ci beneen côté. Ñaareel bi mooy ñi ëpp lu ñu réaliser ci àdduna ci domaine boo jël, jigéen am na ci jeexital bu am solo. Looloo tax ñu naan derrière un grand homme y a une grande dame. Sentiment boobu sentiment la boo xam ne mën naa defloo nit lu nekk. Li ëpp ci li nit di def moo ko ciy poussé. Misaal, booy xool ci jur gi, moo xam xar la wala bëy, buñ ko tàppee ba nekkatul góor, da ngay gis ni day yaru, dootul def dara, ab yëngoom dootul bari, parce que énergie sexuelle boobu mooy denc ci moom. 10 mbir yi ñooy motiver xel ba tax muy def lépp lu muy def. Bi ci njëkk mooy bëgg-bëgg bu jëm ci wàllu sexe. Ñaareel bi mooy mbëggeel. Ñetteel bi mooy bëgg a siiw wala am pouvoir wala alal. Ñeenteel bi mooy musique. Juróomeel bi mooy xaritoo. Juróom-benneel bi mooy jëflanteeg ay borom xel. Juróom-ñaareel bi mooy naqar. Juróom-ñetteel bi mooy autosuggestion. Juróom-ñeenteel bi mooy ragal. Fukkeel bi mooy sàngara ak drogue. Boo xoolee liste bi, di nga gis ni premier point mooy bëgg-bëgg bu jëm ci wàllu sexe, ndax mooy bi ci ëpp doole. Énergie boobu nag dafa ànd ak benn animosité. Looloo tax day laaj ñu tàggat ko pour mën koo jariñoo ci lu baax. Ñu bari ci nit ñi nag, énergie boobu lañu mënul contrôler. Moo tax ñu dem ba mel ni ay bàyyi ma wala bàyyi ma tana leen. Fii Napoléon day poser benn question bu am solo, muy lan moo tax nit ñi réussir avant 40 ans néew? Nee na ginnaaw bi ma waxtaanee ak lu ëpp 25 000 personnes, gis naa ni ci ñi réussir, ñu néew ñoo ko def avant 40 ans.
Te ñi ci ëpp sax dañuy dem ba dugg ci 50 ans yi. Nee na def naa ci lu mat 12 ans pour jéem a comprendre loolu. Samay gëstu dem ba wan ma ne li ëpp ci ñoom avant ñuy am 40 ans, dañu toppoon seen bakkan, toppoon jigéen ñi moo leen ko yóbbee. Parce que période boobu du ñu am maturité bi ñu war a am ngir not seen bakkan. Ñu néew ñoo ciy xam loolu. Te bu ñu koy xam day fekk perte nañ at yu bari ci seen dund. En général, dund nit ki avant muy am 40 ans mooy doon période bi gën a màgg ci dundam. Ci lay ëpp doole, ci lay ëpp énergie. Énergie boo xam ni bu ko utiliser woon ni mu ko war a utiliser, mën naa defar àdduna. Waaye période boobu li ci ëpp nit ki bakkanam lay topp. Looloo tax ngay dégg ñuy wax baat yu mel ni toll ca def ko aayul. Wax nañ leen ni énergie sexuelle moo ëpp doole ci énergie yi. Moo tax boo xamee ni nga koy utiliser mu defar sa àdduna. Benn homme d'affaires américain daf doon wax ni benn secrétaire am bu rafet moo waral réalisation yi ëpp yi mu def. Peut-être parce que bëggoon na koo wan boppam wala mu doon jàmbaar ci kanamam. Am na ñoo xam ne bu ñu gisee ndaw suñ bëgg, mën nañ def lu ne pour mu bàyyi leen xel. Bu fekkee nag li ngay def lu lay jariñ la ci sa dund, bénéfice lay doon. Misaal nga ni faaw ma am kër pour sama jabar kontaan. Faaw ma am otoog yu mel noonu. Genre rêve yooyu nga xam ne sentiment amour a ko lal, rarement lay échec. Énergie boobu moo tax ngay gis bu ñuy tànn ñuy def ay publicité wala ñuy jouer ay série mbaa sax ay jaaykat, dañuy tànn ay nit ñoo xam ne ñu rafet la ñuy doon ci nattukaayu société bi. Tey bari na koy seetaanub série, boo ko laajoon dina la wax ni rafetaayu ñenn ci ñi koy jouer moo tax mu koy seetaan. Am na ñoo xam ne taara tax lu ñu jaay mu jar. Loolu nag xéewal la bu fekkee da nga koy jëmale ci lu baax, waaye nag musiba la bu fekkee da nga koy utiliser pour lu bon. Nee na booy xool ci histoire da nga gis ni li ëpp ci ay réalisation yu mag, seeni borom bi ñu koy def weesu nañ 40 ans. En général, diggante 40 ans ba 60 ans la nit ki di gën a produire. Lu ëpp ci nit ñi, diggante 30 ans ba 40 ans la ñuy commencer di contrôler seen énergie. Buñ ko contrôler nag, mën nañ def ay réalisation yu rëy ginnaaw loolu. Loolooy tax réalisation yi gën a mag di ñëw ginnaaw 40 ans. Gars yi, tey foofu la ñuy yem ak yéen, di leen jox dig daje ak beneen vidéo incha Allah. Ñu leen di fàttali ngeen abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi. Boo yaakaaree ni li ñuy def am na njariñ, nga partagé ko képp koo yaakaar ni mën na koo jariñ.